السميع العليم من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokk yi ànd ak ñun ci seen YouTube Guiar Sarr TV, ñu ngi leen nuyu, di leen ndokkeel, di leen ziyaare ci weeru teddu màgg wi, te ñaan Yàlla, Yàlla kattan nañ ba ñu mën koo woor ci jàmm, eggal ko ci jàmm. Lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla nangul ñu ko. Lekk luñ ci ñaan ci yiw, Yàlla defal ñu ko. Waaye luñ ci muslu ci ayit, Yàlla musal ñu ci. Mbokk yi, ni ñu ko baaxoo defee ànd ak yéen ci seen YouTube bu Guiar Sarr TV, ànd ak yéen ci naafile yi weeru koor yi ci njàngalem Sëriñ Suhaybu Mbàkke Ibnu Seexul Xadim. Tey nag ñu ngi ci guddi ñetteel gi. Guddi ñetteel gi nag, naafile yi, naafile guddi gi tey juróom-benn rakkaa la. Juróom-benn rakkaa yi, rakkaa bu ci nekk ci jàng Faatiha benn yoon, jàng inna ansalnaahu fi laylatil qadr ba saaro jeex ñeenti yoon, jàng xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñeenti yoon. Mbokk yi, sëriñ bi wax na ne lii ku ko def dana mel ne ku goreel junniy jaam, waaye dana mel ne ku jox ndogu junni nit ñoo xam ne dañoo woor, waaye dana mel ne ku fekk junni nit yoo xam ne dañoo rafle mu woddu leen, jox leen càngaay, waaye dana mel ne ku fekk junni nit yoo xam ne dañoo xiif lool, mu leel leen, mu jox leen luñ lekk. Yëmu ci, waaye des na ko ci bindal itam tuyaabay jaamu Yàlla ju toll ne limub ñanaaw yi nekk ci àdduna yépp. Waaye dees na ko ci defal itam lu ñuy defal jaamu Yàlla yi gën a baax ci àdduna. Waaye des na ko ci jox tuyaaba joo xam ni dana toll ne tuyaaba ñi dee ci xare. Waaye deesu ko fitnaal ci bàmmeel. Bu demee ci bàmmeelam kenn du ko fitnaal, waaye kenn du ko mugal itam ci bàmmeelam. Kon mel na ni làmboo na ay njariñ lool te bariwul. Juróom benn rakkaa la, rakkaa bu ci nekk jàng ci Faatiha benn yoon, jàng ci inna ansalnaahu fi laylatil qadr ba saaru jeex ñeenti yoon, jàngaat xul yaa ayyuhal kaafiruun ba mu jeex moom it ñeenti yoon, nga daal di sëlmal. Loolu mooy julli gi. Loolu koo def, wax sëñ bax na ni dana mel ne ku goreel junniy jaam, waaye ku jox ndogu junni nit yoo xam ne dañoo woor, waaye dana mel ne ku wodd itam junni nit ñoo xam ne dañoo rafle, waaye dana mel ne ku leel junni nit ñoo xam ne dañoo xiif, waaye dees na ko ci bindal itam tuyaaba ju toll ne limu ñanaaw yi ci àdduna yëpp. Dees na ko ca defal lañuy defal jaamu Yàlla yi gën a baax ci àdduna, waaye dees na ko ca defal it lañuy defal ñi nga xam ne ñoo dee ci xare, te it bu faatoo kenn du ko fitnaal ci bàmmeelam, te it kenn du ko mugal ci bàmmeelam. Loolu mooy jullik guddik ñetteel gi ci weeru koor yi ñu nekk. Ñu ñaan Yàlla mu nangoon sunu jaam Yàlla te ma ñu dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.